Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire, indi li nga xam ne nag moo di sa xalaat. Mbokk yi, vidéo bi nag alerte la, mu nekk vidéo bu ama ama am am solo, waaye analyse yu xóot jëm si jamono bi. Mën nañ ne accident yu bari bari, ana lan moo koy waral? Lu yàggul dara ñu gis benn, ñu dégg benn borom biis bu wax ne ab sëfooru Jakarta ne ko daal dinaa la faat. Fa mu mujjee mooy dakaa mujjee faat. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool lool nag. Ana ban taxawaay ministre de l'intérieur la si war a taxawee yu ni mel? Dinañ si ñëw si biir vidéo bi ak ay jàngat yu ama ama am am solo. Lan moo war a mën a indi yenn accident yi? Ana lan moo ko war a mën a saafara ba yu ni mel dootuñ ko gis? Ndax ak réewande la wala lan la, wala ñàkk xam yoonu tali bi naka la war a doxee ak yu ni mel, lan la, lan mooy cause bi? Ministre de l'intérieur nag moom dafa mel ni joxoñ nañ ko baaraam ab tuuma jamono bii.
Mam policiers yi ci mbedd mi, lan mooy seen liggéey? Gendarme yi nekk ci tali bi, lan mooy seen liggéey? Point. Parce que gendarme yooyu, chaque mois dañ leen di fay salaire, ñu solo leen ay tenue pour ñu nekk ci tali bi. Lan mooy seen liggéey? Lii liggéeyu ministre de l'intérieur la, parce que loo gis dafa am fu mu commencé, maanaam bopp ak genn. Bopp bi mooy ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur moo géré la gendarmerie et les policiers qui sont dans la circulation. Donc bu fekkente ni mënul def li kaw nga xamee ni moom lañ ko jox mu liggéey ko, moom dafa war a démissionner, ñu jox ko keneen ko am rigueur. Problème bi yëpp, ministre de l'intérieur moom moo yore affaire de sécurité gendarmerie, moom moo ko yore ak police. Moom moo gën a sensible liggéey ci Sénégal, parce que tey jii nii ñooñu nga xam ne dañuy dem di monter garde, dugg seen oto di monter ji, ñooñu seen liggéey bu fekkee defuñu ko, kooku photo ministre de l'intérieur la. Dara umpu leen nag ñoom, dara umpu leen. Te li ma gën a bañ mooy li ñu fi fekk duñu ko changer, noonu lañ koy bàyyee. Man loolu laa gis quoi, que lii yàgg na ci Sénégal, dañ koy bàyyi noonu. Xam nga suñu problème ak suñu feebar mooy lii de yàgg na fi depuis maam, lii moo fi am, donc lii dañ ko fiy bàyyi. Non, non. Gis nga bu ñu joxoon tubaab yi ñu ñëw gérer Sénégal, un an laa la may, Sénégal cub kocc. Mais tubaab yi dañoo gën ndey wala ñu gën ñu bàyyi. Un an rek ñu jox leen, ñu fab benn ministre de l'intérieur def ko muy tubaab, nga xool dëkk bi danaan cocc. Dañ koy changer. Mais ñun lan mooy suñu problème? Te ñun bëggatuñu tubaab, ñun ñoo bëggatul tubaab. Mais buñ leen fi tegoon laa la wax, génne ministre de l'intérieur bi def ko muy tubaab rek, ni ko yow yaay ministre de l'intérieur, billahi wallahi ama dootoo gis indiscipline, dootoo ko gis ci tali bi. Parce que gis nga ñi nga xam dañuy jot a dawal ñëpp, dañ leen di rappel ñu ñëw jàngaat code de la route. Ku ci mënul jàng, ñu sanctionné la wala amende la xaalis boo xam ne dootoo ko defati. Fii lañ jàng amee njariñ. Boo gisee ñu ni nañu yóbbu xale yi éducation, ñu jàngal leen, ñu bàyyi taxawaalu bi ñuy taxawaalu ci mbedd mi te jàngi ëllëg a tax. Parce que les permis à point day ñëw, ku jaarul ci machine bi doo am permis. Te pour nga jaar ci machine bi foog nga jàng, mago yi du fa am, parce que caméra yi dañ koy wëndeel fu ne. Te lii fa lañu jëm, te sama genre gi lii la ñuy xeex. Man lii laay xeex, man fondation problème bi laay xeex man, te duma noppi, parce que ci sama mission laa nekk. Dee rek moo may tàggale ak lii. Man Sénégal dafa ndaw, yomba defar, mais ñi nekk ci bopp bi ñoo liggéeyul. Ñi nekk ci bopp bi, ministre de l'intérieur liggéeyam des na, parce que su fekkee chauffeur am na fitu naan damay rey rey, mooy ministre de l'intérieur liggéeyam des na. Oto dafa graaw, Ku jàngul, jàngoo code de la route, waroo ko laal. Te pour nga jàng code de la route, da ngay am éducation, ñu jàngal la civisme, jàngal la lan mooy discipline, jàngal la moral. Mais li gën a grave mooy chauffeur boobu di dox xamul ni biir yaramam am na ay organe. Boo ko woon di ko poser question ci loolu, du la ko wax. Dafay defe ni ay dénk nekk ci biir yaramam ak ay weñ, maanaam moom robot la quoi. Moo tax ma leen di woowee espèce. Man espèce laa leen di woowee, mooy duñu ay nit. Koo xam ne boo ko wooyee taxawal ko léegi di ko laaj lan moo nekk sa biir yaram bi, du la wax sa xolam fan la nekk ci biir yaramam, fan la féete, du la ko wax. Son cœur du la ko wax, ndax moom am na ay intestin? Déedéet, déedéet, moom amu ko. Moo tax lu ko neex lekk, lu ko neex naan, fu ko neex toog, lu ko neex def, lu ko neex wax. Muy dox di karaas karaas yi, ubbi ay tànkam, dof doflu, duñu sangu, duñu fóot, duñu brosse seen gémmiñ. Ñooñu nag ku dee ci tali bi ñoo la rey. Samay kàddu neexul de, parce que dëgg la vérité lay wax. Espèce laa leen di wooye. Pour man duñu ay nit, ay alien lañu, maanaam ci beneen planète lañ jóge. Te li yëpp li ko waral mooy manque d'éducation, ñàkk jàng. Onsu billahi mina sheytaan rajim, ñàkk jàng dafa garaaw de, parce que yu bare yi nga war a xam doo ko xam. Doo am moral, doo xam luy moral, doo xam lan mooy discipline, doo xam lan mooy respect, xamoo nu ñuy waxe, xamoo sax nu ñuy lekke, xamoo sax nu ñuy raggoo. Booy raggu benn côté ngay ragg, bàyyi beneen bi, parce que xamuñu yaram dañ ko war a sang. Xamuñu ko, xamuñu yaram ba pare dañ koy jiw, bu dul loolu mu xarat. Moo tax jàng dafa am solo. Damay sant Yàlla bañ ma yóbboo école, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax am na lu bare lu ma école def. Loolu mooy la civilisation. Yëpp dañ koy jàng école, la civilisation dañ koy jàng. Civilisation, nit su loolu nekkul ci moom, animal la, rab la, rab rab. Moo tax ma leen di wooye ay espèce. Lii moo tax ma bari ay ñoo xam dañ maa jippi, parce que fii metti lay laal, fii xasan lay wokk, parce que fii xasan soo ko wokkul, li ñu bëgg am duñu ko am ci réew mi. Somebody have to say something. Loolu la anglophone yi wax: somebody have to say something. Somebody have to say something. Mu ni dañoo war a wax, da war a am sax benn nit buy wax bopp, mais ñëpp di mugg mu gaaral rek, ñuy xëy rek di nga ray rek, di nga dëbb rek ci gën gi. How long? Ñaata at la ñu war a dund lii ñun? Ñaata at? Non, somebody have to say something. Dafa jot quoi, dañoo sonn quoi. Lan la? Kenn xamul ay nit lañu, kenn xamul ay rab lañu. Moo tax ma leen di wooye espèce. Yéen ñuy dox ci tali bi nag, ku ciy dox te gëstuwoo, takk ay maanaam écouteur, barke Rasulullah, bis boo dajeeg chauffeur boo xam ne yaram bi dafa tàng, dafa xabtalu, parce que dañuy xabtalu de. Am na sax ñuy laal nag, ñuy laal bu tàng jër bi, drogue bi, ku la ci yóbbu yóbbaale la, te naan la maa ngi jéggalu, fekk dee nga bu yàgg. Wasalaam.